Inscription yi nanguwuñu ko wàññi. Nee nañ nag élèves yi lañ doon fay la ñuy fay, parce que ci inscription yi 20 000 terminale, 14 000 première ak seconde. Donc ci Sénégal itam du foofu rek, am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo lànk ne duñu appliquer lu nu mel.
Waaw, xam nga, bala maa dugg ci sujet boobu sax, animateur polyvalent yi, ñi nga xam ne dañoo daje woon ak Moustapha Guirassy, nga xam ne lu mu wax mën na cee génn, waxtaan ak moom ba mu ne woon dina accélérer seen formation yi, joxoon leen ay promesse am. Boobu ba léegi nag dégguñu ko, gisuñu ko. Ñoom ñu jaaxle nag, yeggee woon ma seen njàmbat.
Dëgg la.
Comme ci njàng mi la ñuy wax, pour ma jàllale leen ko, pour ñu gestu leen, ndax nag soxla nañ ko te ci réew mi lañ bokk.
Effectivement.
Dañuy jàngale, nekk ñoo xam ne dañoo war a déggu fonction publique. Te comme formation boobu moo leen desee, wax dëgg Yàlla, te ki leen ko dig nag moo ma jaaxal. Dinaa leen ko jàllale, waaye ka leen ko dig moo ma jaaxal, ndax mag mu toll ne Guirassy su waxee lii, suba mën na xëy mel ne du woon moom. Moo tax nag jàllale naa leen seen message, waaye ka ngeen koy jooy daal ci laa amul yaakaar. Beneen bi topp nag, njàng mi moom
C'est un message boo xamante ne ñoom nag, c'est vrai que ne à chaque fois dañu koy rappeler les autorités.
Waaw, ki ñi ñu koy rappeler tëx rek.
ñi nga xamante ne Ñoo nekk ci secteur boobee noonu di def li nga xamante ne moo di liggéey bu am solo, te itam bëgg a dugg fi la di ci fonction publique.
Effectivement, ñoom la, effectivement. Waaye nag njàng meeg njàngale mi fi mu ne nii, ubbi tey la, toog tey, wala ubbi tey tëj tey, parce que nag matukaay yëpp dajewul pour ñu mën a dem jàngi, ndax école yi gis nañ miñ mel, yeneen élèves yi sax par jugee guñ vacances, situation poos yi comme ni ko Bamba waxee, yaa ma gën a xam dëkk bi tar. Ñenn ñi bourse familiale yooyu Alaaji Lamine di wax, ñenn ñi ci lañ doon jëndal seen doom yi ay fourniture. Dañu waxante dëgg, waaye ñoom it waa bourse boobu dinaa leen xamal ne seeni sët ak seeni dooma leen tooñ, ndax ñoo dem votel Jomaay. Loolu moom nañ ci bàyyi xel. Mbir mi moom fu mu mettee rek gesul sët bi dend ak yow. Loolu waaw, waxoon nañ leen ko, lii yëpp daal mënutoon a ñàkk. Situation bi moo demee noonu, nañu muñ rek te jàpp ci Yàlla. Te nag buñ moytuwul ñaxtu yi, ñoom ñooy far di fay bourse yi nag far. Yow yaa doon fayeeku bourse yi, waaye yaa koy mujjee di fay ci woyefal bi, yaa koy mujjee di fay ci facture courant bi. Maanaam mboolem loo lekkoon ci bourse di nga ko génnewaat teg ko ci facture bi.
Goqi lay doon.
Waaw, goqi lay doon ñoom fii, parce que ñu opération goqi lañ ko defee. Ndaxte école heure bi dafa soxla, maanaam dafa soxla taxawu. Ndax man li ma gën a ñaawlu sax, école bi, politique bi ñu ci dugal, dañoo politique yi biir école bi. Jàngalekat yi ci boppam, ñoom ci jëmmi boppam, ñoom ñooy politique système boobu di ci def lu leen neex. Defe naa ne war nañ ci mën a def ay réformes yoo xam ne war nañ mën a def sorte que jàngalekat bi bu waree dem politique yi day dindi mbubu jàngalekatam, comme magistrat yi. C'est-à-dire boo nekkee magistrat wala dem politique, da nga fay teg sa yére magistrat.
Moom bu ñu ko dindee, ndax dina deseti ay enseignants?
Non, ah.
Malheureusement, parce que Système jàngale jàng enseignants yi dafa bëri ay politiciens.
Un des deux. Moo tax nag ñu war koo réformer, un des deux. Da ngay choisir nekk jàngalekat, faroo fenn, di jàngal doomi jàmbur yi, paa nga leen di jàngal Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Parce que li fi xewoon ci njàngale, ñëpp ci teg seen bët. Maanaam moom dof dof loo fi nekk, waaye ñëpp ko gis. Ay notes yu ñuy bind turu kii bi, ay professeurs yu dem di jàngal xale yi lii, di leen influence, yëpp gis nañ ko fi. Fàtte nag xaju fi, comme ne nga fàtte fàttali ko. Yooyu yëpp ci enseignement bi da ciy bokk. Moo tax boo nee ubbi tey, jàngalekat yi ànd ak yow dañ naan waaw ubbi tey, def maximum pour ubbi tey. Ñi àndut ak yow dañuy def maximum pour duñ ubbi tey. Loolu yëpp système bu yàq moo ko indi. Jàngalekat yi ci nekk noo mën a xajamal dañ ko xajamal pour maanaam nguur gi fi toog rek. Jàngalekat yi mooy loolu. Benn jàngalekat sax boo bu demee bàyyi kii ba école ba dem politique, nga ne ko kirtim, jàngalekat yëpp jóg ne noonu dañoo jàpp jàngalekat, fekk moom hors école ba la ko defee. Njàng mi moom lu dara jara xoolaat la, jara saytu, jara saytu, xoolaat ko, segg jàngalekat yëpp, xool leen nag, def ay réformes yoo xam ne wax dëgg Yàlla benn di nga yeb ci école ba baa nga dem ci parti politique bi, parce que nag li ñuy wax mënoo tëgg tama di wokkatu.
Beaucoup de problèmes comme ni nga ko waxee ci secteur jàng bi.
Waaw.
Ndax tey am na benn jàngalekat ci dans les régions bu ma woo téléphone di wax, expliquer nañuy defee li nga xamante ne moom moo di affectation yi actuellement, parce que ñu ngi kaas naan ñi far ci nguur gi ñoom la ñuy privilégié que ñi nga xamante ne faruñu ci nguur gi.
Loolu leer na. Leer na. Loolu kay comme midi, parce que li nga wax sax moo ma rappelé keroog Mohamed dafa jàllale benn information, xale bu jigéen bi dem ci boutique ba ne commerçant la, waxul dëgg. Maa ngi koy defee fii ci télé bi. Dem ci boutique bu jàmbur, filmer boppam ne moom dégg naa waa Sen TV ñu ne man day waxu dëgg. Du commerçant, waxu dëgg, maa ko défier publiquement, waxu dëgg, du commerçant. Xam nga nit, gis nga nit waxal nañ la, soxlawul ngay sos pour weddi liñ la waxal. C'est-à-dire boo demee bay sos rek yow Moom moo fi génn dénoncé ne waruñu nommer intendant boobu, ñu dàq ko.
Monsieur Dieng.
Ñëpp ci teg bët. Man waa këram contacté nañ ma. Ñu dàq ko, nommé keneen ku bokk Pastef. Moom laam du moom soxlawul dem ci moom laam du moom soxlawul dem ci atelier jàmbur di filmer sa bopp naan maa ngi nii commerçant la. Waxu dëgg, man maa ko wax fii ci télé bi, waxu dëgg. Jigéen nag du tàmmi kàcc parce que day nàmpal. Njaboot guy law lay am fii. Nit day wax dëgg te Yàlla tax. Fii ba yaa ma ko rappelé sax, fàttali ma ko. Waxu dëgg. Jaayul tiisi, jaayul yére, du commerçante. La mu doon nag na ko wax. Sénégal lañ war a bàyyi, maanaam pour divertir nit ñi rek dina la jaral ngay wax lu dëgg, comme ni ko Puy di waxee. Li ma li Puy naan Yàlla moo tax mu wàcc, kon Yàlla dinañu gën a wàccee coono parce que fene fi jeexagul. Dañ ko fee suuxat, màgg na ba sax. Parce que ñii ñu fal, kenn falu leen ci loolu la leen fale, waxi kese. Wax yi ba ñëwee defuñu ko, def te waxoo ko kay mooy lan? Caaxaan moo baaxul. Njàng mi dañ koo yàq te ñii laa la wax, ma ne ñii système yëpp lañ yàq, lépp. Lépp looy xëccoog nitu Pastef, boo ko ëppee compétence, ëpp ko dayoo, na la dàq wax lu dul dëgg rek, moom la ñuy jël. Ñii moom seeni diplôme moom wax lu dul dëgg la. Da ngay wax lu dul dëgg mu jëm ci seen côté, arrangé leen, ñu rafetal ko ba mu rafet, ñu jël la nommé la ca kaw a kaw a kaw. Yaa ngi ñëw di wax dëgg, di jubal, am nga compétence, jàng nga, bokkoo fi parti bi, bokkoo. Moo tax ci gis nga seen nomination yi, ku ne ay saagakatu ndey la ñuy fal, ay sàcckatu visa, ay ñooñu kese ngay gis ñu leen di fal. Nit ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi fees fi dell, borom bopp yaa ngi fi, cadre yi, ponkal yi ñi ngi fi, mais soxlawuñu leen. Xar yeeg bëy yi ñuy nommé noonu, topp leen, loo wax ñu ne waaw, loo wax ñu ne waaw waaw waaw, ñooñu di tàccu, ale yaa fi ne, yaay jàmbaar, yaay yonent bi, yow yaa gën ñëpp, ñooñu lañ soxla. Léegi nag réew bu demee ba àgg foofu, maanaam xamal ni ñi ngi jëm ci yoonu torox. Te gis nga bu ñu dañ fay àgg sax.
Déet waay.
Non, non, non.
Xaaral, xam nga bañ fiy jëlee Macky Sall, dañu ne woon réew mi dafa metti. Waaye gis nga buñ ñu Sénégalais yi tey boo leen indiloon situation le 2 avril, fa ñu tolloon ci dundin, fa ñu tolloon ci nekkin, nga indi ko teg ko nii, teg situation bi ñuy dund nii, na nit ñi daw leen tànn benn, 2 avril la ñuy daw jëm. Parce que li ma lay wax rek, booba lépp seeroon na de, dund bi metti woon na de, waaye heure bi dafa gën a raw. Moo tax nag fi may daanele chaque jour bu may daan damay woo Oumy Ndour mu dimbale ñu ci woyofal gi.
Waaw, mais moom anamu léegi sax moom?
Kenn gisatu ko.
Waaw, léegi voilà.
Ca soirée waa Pastef balaa ko mujj a gisee. Oumy daal ñu ngi koy woo ci woyofal bi lool nag.
Wax dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy Fu may daanele nag dinaa ko woo.
la fi wax.
Signature jàmbur yi nag, bu fekkee mënatu ko kii, na ma ko indil, man ma porté combat woyofal bi. Moom Babacar Mbuub, signature yooyu ñu waroon nañ ko delloo si seeni borom, parce que loolu yëfi escroc la.
Président, ci njàng meeg njàngale mi, xayma woon nañ ci école yi nga xamante ne ñu ngi ci jafe-jafe également, am ay ndox, am nay table banc yoo xamante ne yu bëri itam yàqu na. Gis nañ ca Kër Massar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite professeur yenn yi nekk foofu, Mbaye Garaaf moo ko jiite woon, Babacar. Xayma na itam ci école yi nga xamante ne ñu ngi ci ndox bi te itam ñu war leen woon yëkkati foofu. Bu ñu jógee ci loolu itam ñëw ci inscription bi, parents yu bëri actuellement ñu ngi ci jafe-jafe ndax nag école itam nee nañ duñu yokk, duñu wàññi plutôt inscription bi ñu wax ne 10 000 lañ ko jëlee yóbbu ko 100 000.
Bon Fatima, xanaa ñu commencé par masawu parents d'élèves yi, parce que ku nekk parent moom di nga xam ne vraiment affaire yi métti na.
Waaw, xaaral lay masawaale yow. Waaw, ñu masawaale la.
Moo tax ma ne parents yi xam nañ, parents yi ñam nañ.
Billaay.
Mooy wax parents yi ñam nañ. Non, c'est difficile, surtout quand tu as trois quatre.